Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim. Alhamdulillahi alladi la maania lima wahaba wala mu'tiya lima salaba. Wa wahaba lana shahru al-azim, ay shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Salawatuhu wa salaamuhu ala ashrafil alamin Sayyidil awwalina wal akhirin alladi qaala fi nafsihi: iza jaa ramadanu futihat abwaabul janna wa uliqat abwaabu nnaar. Hadisun sharif. Mawlana Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi alkiram wa sahabati al'izam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki yi janoog seen télévision bii di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi, moo xam ñi ci biti réew, noo ngi delluwaat di sant sunu boroom subhaanahu wa taala ci may gi mu nu may nu bokk ci ñi nga xam ni séentu nanu tabarfakallaa lu màgg loo xam ni dafa bokk ci simbulu jullit ñi, te mooy weer wu tedd wu màgg wu sell wii di weeru koor. Yàlla defal ñu tawfiix nu bokk ci ñi nga xam ni bokk nañ ca ña départ tabbi ca weer wa. Nu ñaan sunu boroom yal na Yàlla boole ñu ca ñay mottali bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ga nu julli ci sangu sangu àdduna ak laaxira di sayyiduna Muhammad. Nuyu leen kenn ku ne fa mu ne, ñu fekk ko fa ak sunu loxob xol, jox ko loxo, waaye nuyu ko ci baat woowu nga xam ni dafa ëmb jàmm, ëmb yërmande, ëmb barke. Noo ngi koy dagaan ci sunu boroom, yal na nu ko Yàlla bokk defal ñun ñëpp, rawatina ci weer wu tedd wu sell wi. Del si ci seen émission bi ngeen xam ni ñoo leen joxoon rendez-vous ne ñun ak yéen daanu ànd ci weeru koor wi, muy jilsatu nabi, di jataayu sayduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. A mbokk yi, buñ nee jataayu yonent bi nag, ku ne xam nga ni lépp rek, lépp rek lo ëmb diine, jataay woowu war na ko waxtaane. Lépp rek lu ëmb mbaax, jataay woowu war na ko waxtaane. Lépp rek lu ëmb defar société, jataay woowu war na ko waxtaane. Parce que ki Yàlla wàcce pour mu orienter adduna wi, kookoo doon borom jataay wi muy sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Kon suñu tabbee ci weer wu tedd wi nga xam ni ñun ñëpp dañ ko doon dagaanu, doon ko xaar, ngir lan? Fekkeem li mu mën a def ci nit, fekkeem li mu mën a def ci nit. Parce que sunu boroom moo ne su ngeen ko fekkee de, woor leen ko ngir la ngeen di wut ngeen am ko. Te mooy lan? Bis bi nga xam ne daa dem aljana, bu yegsee Yàlla ne tàbbi leen ca bis bee lan? Weeru koor. Mbokk yi, tàbbi nañ ca, yegsi na. Kenn ku ne fexeel nag ba bu muy dem bum la fi bàyyi. Ah, buy dem bum la fi bàyyi de. Moo tax nitu Yàlla ba wax ni buluuxu ramadan ni'matun kabiratun. Taraanga yi Yàllay joxe bokk na ca taraanga ya yu rëy ya. Ñu ne ko ah, mu ne Yàlla defal la tawféex nga fekke weeru koor, taraanga la bu ko kenn xeeb. Mu ne waaye nag taraanga ja kana koy xam? Mu ne mooy ki Yàlla dimbali ba bi weeru koor tabbee rek mu jël boppam jox boroomam.
Mooy lan? Wa qaama bi xaqihi bi rujui ila rabbihi. Mooy fexe nag takku nag, fexe nag préparé wu nag, fexe nag jël sa bopp nag, jox nag sa borom nag. Parce que weer wi weeru jox Yàlla sa bopp la. Mooy lan? Jóge ci moy Yàlla, jóge ci caaxaane, jóge ci mpo, daw nag, jox sa borom sa bopp nag. Mbokk yi, weer woowu la de, jox sa borom sa bopp nag ci lépp nag. Ngir lan? Yàlla jéggal la ñaawteef yi, Yàlla orienté la boppam, Yàlla defal la tawféex ba boole la ci ñi nga xam ni tabbal nañ leen ci bis bi pour ñu dem aljana. Yonent bi daan wax ne ñett de kenn mënatul ci ñoom dara, ñett. Ñu ne ko kan ak kan? Nabi ne ku dundoog waajuram ba ay waajuram dee ta amul seen ngërëm, kenn mënatul def ci moom lenn, safara rek la jëm. Ñu ne ko ak kan? Mu ne kii dégg ñuy wax Muhammadu rasulullahi te du wax sallallahu alayhi wa sallam, ne na kenn mënul ci moom dara, safara rek lay jëm. Ñu ne nabi ak kan? Mu ne kii Yàlla dimbali mu fekkee it weeru koor ba weeru koor jeex te setul ci ay bakkaar, Nabi Mustafa nee na su deewee ci at ma safara la jëm. Mbokk yi, tabbi nañu ci weer wi, dañu war a set wicc. Tabbi nañu ci weer wi, dañu war a nettoyer sunu jëmm. Tabbi nañu ci weer wi, dañu war a nettoyer sunuy jikko. Tabbi nañu ci weer wi, dañu war a fonkaat sunuy jaamu Yàlla ya nga xam ne daawuñu ko def 100%. Yaa zalladi maa kafaahu zanba fi rajabin hatta asa rabbahu fi sahri su'baani, laqad adallaka sahru sawmi baadahuma fala tusayiruhu aydan sahru isyaani. Nitu Yàlla ba nee na, yow mi nga xam ne de weeru rajab jaaroon na fi, defar woo, weeru soobaan jaar fi, defar woo, muy ñaari weer ñu weesu. Mu ne tabbi nañ ci weer wi nga xam mooy dernier de, mooy dernier de. Waaw, Yàlla jox na la sa première tranche, defoo ci dara. Am na ku jël première tranche am lekk ba mu jeex, amul dara lum ci organisé. Waaw, jox nañ la sa deuxième tranche muy weeru soobaan bi nga génn, defoo dara. Yàlla ne dernier baa ngoog de, troisième tranche fa laay yem de, bu ma la ko joxee defal yitte ba dem aljana de. Mu ne troisième baa ngoog, mbokk yi, tàbbi nañ ca. Mu ne nag maa ngi lay ñaan, laxat adallaka sëru sawmi baadahuma, tàbbi nañ nag ci weeru koor wi ginnaaw ñaari weer yee, maa ngi lay ñaan nag fala tusayiruhu aydan sëhru isyaani. Fexeel ba fo gi nga doon fo ci weeru rajab, caaxaan nga nga caaxaanoon ci weeru soobaan, tegal ma yooyu nag. Yaa ngi ci weeru koor, du weeru po, du weeru caaxaan, du weeru sàggane jaamu Yàlla, déedéet, weeru dellu ci borom bi la. Ñu ne ko nu ñu def? Mu ne watlul qur'aana, weer wi jàng ci alqur'aan, wa sabbih fihi mujtahidan, weer wi góorgóorlu ci yor sa kurus di sàbbal ci sa borom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne na nga yëg ni weer wi weeru alqur'aan la, weeru jox sa bopp sa borom la. Mu ne nag li la war a tax a delloo sa bopp sa borom mooy kam kunta taarifu mimman saama fi salafin, ñaata nit ñoo fekke woon weeru koor, min bayni ahlin wa jiraanin wa ixwaanin, ci ñoo xam ni yaag ñoom a dëkkoon, ñoo xam ne say mbokk lañu, ñoo xam ne xamoon nga leen ci réew mi ak biti réew, fekke woon nañ weeru kooru daaw. Mu ne anañu? Afnaahumul mawt. Mu ne moonte ni de am na ko fi Yàlla jaarale mu jaar fi, Yàlla ne leen dem leen bés bouton mu dem. Ñooñu bës nañ seeni bouton, bouton bi tudd dee bës nañ ko. Moonte ne malaaka bi bës bouton ñooñu ñu dee romb na fi sa bouton, bësu ko, da ko fee bàyyi ngir bëggoon nga fekke weeru koor pour defaru. Kon nag fekke nga ko, mu ne la maa ngi lay ñaan bul ko def comme weer yi weesu. Nga ne ko d'accord, fekke naa weer wi, Nitu Yàlla wi na weer wi nag daa am luñ cay jàng. Moo tax ku ko fekke xamal ne fekke nga taraanga wu rëy wi. Moo tax maam Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul daan na wax ni: yaa xayra dayfin, yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Maam Sëriñ Tuubaa su weer wi daan ñëw, ndeysaan, suñu tabbee ci weer wi rek, Sëriñ Tuubaa da koy téye di ko wayal, gàttando ko, naan ko: yaa xayra dayfin, yow gan gi gën ci ñun, gan gi gën ci ñun. Xam nga gan goo xam ni bu ñëwee, lépp lu tilimoon ci sa kër mu jël ko, nettoyé ko ba mu set, andil la ay meuble yu bees, defaraat kër gi, jël lu fi tilim tilim def ci benn palaas, fas yéene tuuri ko ba dootoo ko teg bët, andi laatal la beneen façon kër, ba sa makkaan wi nga dëkk day mel ni dafa yeesaat. Waaw, gan gu mel noonu koy xam nga ni moo gën ci gan yi. Sëriñ Tuubaa ne gan gi gën ci gan yi lañ am. Yaa xayra dayfin ata, yow gan gi gën ci gan yi. Parce que weeru koor mooy weer woo xam ni day ñëw fekk la nga taq, fekkoon la nga tilim, fekkoon la nga dand, fekkoon la nga ñaaw, fekkoon la nga mel nu jaaduwul. Mbokk yi, xool leen weeru koor. Lu waay saay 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 maytu saay saay. Ah, xam ngeen ni weer wi am na lu mu liggéey. Xool leen weer wi. Lu waay jubadi jubadi maytu jubadi. Waaw, mu ne weer la woo xam ni day defar aw nit ba may ko mu orienté boppam ba mel noo xam ni léeg-léeg nga dajeeg moom naan: waa sama waa ji tey moo mel nii, xool koog bolok bi. Ah, koo daawul gis jàkka gis ko jàkka, ku daawul dem juma dem juma, ku daawul saraxe de saraxe, ku daawul daan def lu baax nga gis muy def lu baax. Ah, xam ngeen ni gan gi ci gan yu baax yi la. Sëriñ Tuubaa ne gan gi gën ci gan yee ñu dikkal. Mu ne nag nañ leen ko dal, nañ leen ko tatagal, nañ leen ko ganale. Weeru koor nag mbokk yi, lan mooy ganale ko? Lan mooy ganale ko? Mbokk yi, nu ñuy ganalee weeru koor? Man ak yéen mbokk yi, Jilsatu Nabi de di jataay wii nga xam ni moom la ñuy amal fii ci seen télévision bii di sunu Label TV. Topp leen ma rek man ak yéen. Su ngeen ma toppee, weer wi de ñëw na andi ay taraanga, danaa fexe ba taraanga yëpp mu bàyyee ñu ko. Weer wi de ñëw na fekk ñu ci ay lëndëm lëndëm, danaa fexe ba bu ngeen ma toppee lëndëm lëndëm yóbbul ñu ko. Topp leen ma rek ci sunu Label TV. Nan la ñuy def ba ganale gan gi? Mbokk yi, gan googu ganale gi nu ñu koy jaare a suba lay doon de. Teg leen foofu seen baaraam. Incha allahu rabbi, waxtu wi dab na ma, waaye bu subaa ma won leen gan gi nu ñu koy ganalee, ci wan yoon la ñuy jaar ba gan gi kontaan ci ñun. Mbokk yi, seen émission ngoog di Jilsatu Nabi, di jataayu Seyduna Muhammad. Ñu delluwaat gërëm leen, sant leen ci safoo bi ngeen safoo sunu Label TV, nga xam ni ci xolu réew mi la ne, kenn ku ne di ko bàyyi xel. Maa ngi ñaan sama boroom subhaanahu wa taala, képp ku ko safoo, yal na Yàlla safoo la ci biir ak ci biti, ci barke Seydul Wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm kilifa yi nga xam ni ñoo ko ŋànk tey ba mu mel ni ci àdduna bi, ñaanal leen borom bi Yàlla gën leen a yokk ci biir ak ci biti, bi jaayi Seydul Wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Yomb na sunu boroom, yal na Yàlla defal leen ko biir ak biti, bi jaayi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm ñëpp, sant ñëpp, sunu caméraman yeeg sunu techniciens yi, bàyyiwuñu kenn, kenn amul seen payoor ci liggéey wi. Yal na Yàlla defal leen tawfiq bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, maag yéen suba lay doon ci nan la ñuy ganalee gan gi di weeru koor wi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.